Benn interview bu ñu defoon improd ba nga ma ne ñiy toog teg ni sëriñ lañ te duñu sëriñ, loo ci gis? Ma ni la ku ciy ñaan sëriñ te doo sëriñ, bis bu la sëriñ fekk see nga xam ne lépp dëgg la.
La illah, waxoon nga ko de.
Loolu.
Wallahi.
Ni la nañu xool ba ci kanam, du nee naan ay sëriñ lañu, nañu dem ba ci kanam, dinañ xam ne lépp dëgg la. Te pareeguñu. Ah, démb wax naa ko benn rajo bu may animé chaque jeudi, nee naa Sénégal gisaguñu dara, li lancement la, film bi ñëwagul, buñ jugul ci suñu bopp.
D'accord, rek mooy que nañu moytu, parce que ñaan gi ak léegi lu ci laxasu du benn. Ñoom ay jamono buñ ko daan yëngu, moom miy toog, yaakaar naa loo xam ne ci côté deret la, ci côté maamam ay saltige lañu, ñoo xam ne dañ leen daan xam ba affaire yi sax ngeen koy daw forcé rek sax, te da ngeen koy jël rek, xam ni war a dimbali jaami Yàlla yi moo tax. Waaye ñaan gi ak lii moom àndul. Ku la xam nag daan la dégg ci wàllu sarax ak wàllu digle, di wax sax li xew ci nawet bi. Bi nga ko waxee daaw, Yàlla dogal na ren dañ la daan dégg nga naan xale yi dañ moytu géej gi, nañ moytu tali bi, te ren dañu gis ni dee yi dafa bari.
Waaw.
Accident yi bari na lool, te da nga daan digle ay sarax. Lu tax nga ni cell?
Waxoon naa ko fi. Waxoon naa ko fi avant nawet bi du door. Fan yee bi jamono ji passé bi amee xale yu lab fii ci Mali, ci Ci Malika.
Malika. 15 personnes yi.
Dëkk nga dëpp nga ma micro, mani la gisaguñu dara. Tëli bi dina jël ba doyal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mbooloo mi doomu aadama. Parce que gis nga Sénégal lan mooy seen problème? Dañ leen naan ma nga ne, ma nga ne, ma nga ne, duñ ko gëm, bañ ni leen mi ngi nii, mi ngi nii, ñuy daw nag fekk egsi na ci seen kaw. Nañ leen moytu, te ku ci am sa doom bu jigéen danga ko tere sinap.
Ah waaw, sinap yi ak TikTok yi yooyu lu muy def?
Gis nga xale yu ndaw yi di dee yëpp ay sacrifice la, te ci sinap yi lañ leen sacrifié.
La ilaha illallah.
Ku ci am sa doom bu jigéen, bu dee bëgg nga ko, tere ko sinap ak statut. Man taaliba Cheikh na, man maa wax lii.
Nga am loo digle, nga am loo waxoon ci géej gi, 15 personnes dee, nga ni cell, te moo xew ci tali bi.
Waaw.
Barki démb ci yoonu ñum bi 9 personnes accidenté nañ dee.
Ku ci am sa doom bu jigéen, tere ko sinap, tere ko statut boo ko mënee. Xale yi di dee yépp, cat cat kenn mënu koo faj.
La ilaha illallah.
Cat kenn mënu koo faj. Nee naa la Mouhamed, ñun ñi di toog ci écran bi sax dañoo ñàkk pexe. Am na bët yoo xam ne lu ñu gis mu yàqu, am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu.
Waaye ñëpp yemuñu.
Am na xel yoo xam ne lu ñu xalaat mu yàqu. Ñëpp yamuñu, dama ne am na. Néew ma ñëpp. Kon lu nit mën a moytu nanga ko moytu. Suñu réew mi, li des ci 2021 bi ni lay continuer. Ba 2021 bi jeex. 2022 nag, Allahu yaxlamu, Yàlla rek a xam. Duggagun ci lay xew suba. Suñu borom rek a ko xam.
D'accord.
Waaye daal ku mën a moytu li des ci at mi, moytu bu baax.
D'accord, danañ ñëw ci wàllu ñaan Yàlla yi nga xam ne yaa ngi koy yëngu rek, ñu tëj émission mu bañ a gudd. Waaye beneen bi mooy dernier point bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee troisième vague. Dee yaa ngi bari, te ay kilifa ñu ngi naan ay ndaw, mais ñi ngi ciy remarqué semaine bi ay kilifa, te jamono yi wax nga ko, li ñuy toog di def entretien dafa bari. Nga nañu feebar bi bu ñu wax troisième vague jugee gu fi, te ñi muy rey ay ponkal ñoo xam ne ay yaakaar lañu, rawatina jeunes yi.
Waaw, xam nga dañ ne nañ takk masque, jël gel def si suñuy loxo. Xoolal ñi mu rey.
Ñu dàq moytu lay rey.
Kay.
La ilaha illallah, waaw.
Xoolal Covid bi, ki mu njëkk a rey fii ci suñum réew muy Pape Diouf moomu. Dinañ ko wax takkal masque, jël gel, moytul salte. Dinañ ko wax.
Déedéet.
Gis nga lii balaa la, Yàllaa ko fi wàccee. Takk masque day def li mu bëgg a def, ñàkk a takk masque day def li mu bëgg a def, te da koy def. Nañu ñaan Yàlla nag, Yàlla gërëm. Gis nga Covid bi bu génnee suñum réew Sénégal, jaratul kenn di wut visa.
La ilaha illallah.
Barke maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi, feebar bi bu jógee suñum réew, jaratul kenn di dem réew kenn. Nañ leen toog fii te xam ne ñun européens yi ñooy daw di ñëw ci ñun, mais ñun duñ dem ci kenn, ndax suñ boroom a ko wax, metti metti boo gis am na neex neex.
Kon daal yow ay affaire troisième vague du looy wax, li ngay wax mooy nañ ñaan Yàlla mu jugee Mais ay troisième ak quatrième dëgg
Li ñuy wax mooy nañ ñaan Yàlla mu jóge fi. Ay troisième ak quatrième yooyu, man waxuma ci yooyu, parce que daf fee mësul jóge ba ñuy am troisième ak quatrième. Xam nga su doon premier dafa ñëw dem ba jeex, gisatuñu benn cas.
Est-ce que jamonoy peste
ñu ni deuxième, deuxième ñëw dem ba jeex, gisuñu benn cas, ñu ni troisième, mais daf fee mësul jóge ba mu fi duggee ba tey mi ngi fi. Kon nañ leen gën a moytu te ñaan Yàlla mu jóge fi. Li ko fi jëlee nag mooy ay sarax tam moytu. Li ko fi jëlee mooy ay sarax tam moytu dong moo ko fi jëlee. Mais nekkul takk masque. C'est vrai, nit war na protéger boppam, mais quand même Covid bi daal nañu Yàlla jàppale ba mu jóge fekk.
Amin, jërëjëf. Dañuy ñëw gàttal. Ku mel ni taalibe Cheikh na Cheikh Saad, dañ koy faral di dégg ñu naan ko ay boromi sarax. Suñ na boromi sarax nag mooy xat-xat bu jaamu Yàlla nekk, soo ko diggalee sarax, Yàlla sotti mbiram. Loolu lan la?
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Parce que dañ ci jot ay confirmation yu bari.
Bu kii deful woon direct TikTok ci téléphone bi léegi, ma génne la ay audio, àdduna di ko dégg résultat.
Allahu akbar.
Ay laa la waxuma la benn.
Borom sarax yi.